Mooy tàndarma ji ñor boo mbënax mooy ñor ba noppi tooy. Ci gàttal rek mooy dañuy bañ wenn xeet kee di joxe kee di jaay lu wow lañ koy fayee nekk lu tooy. Bu doon ci gerte it noonu la, kee joxe gerte googu kee joxe gu tooy, loolu lañ koy aaye. Ndax ak naxante lay doon, duñ xam la tooy bu demoon ba wow nu muy toll moo tax. Wala zabib bi du jaagee du reseñ bu wow bi xina bi jënd reseñ bu tooy. Zabib mooy reseñ bi wow, inab mooy bi tooy. Kenn mënu koo weccante ci jaayante. Mel ni nga jox ko pot ci reseñ bu wow mu jox la ñaari pot ci reseñ bu tooy, dañ koy aaye ndax xamuñu la tooy moom bu wowoon nu muy toll. Laa mutafaadilan du caagéen muy aji ëppante, wala mislan bi mislin du caageenu kem ci am kem. Maanaam bu ñu ko dee jaayante noonu duñ nangu mu ëppante, du nangu mu yemoo. Boo ko doon jox lu wow mu lay jox lu tooy ci wenn xeet yi daal duñ nangu mukk ngeen defante ko. Moo xam di ngeen ci yemante képp, moo xam dañuy ëppante, duñ ko nangu ci kenn wet daal. Li mu ci teg sax moo gën gàtt. Wala ratbin du caageenu jenn aji tooy bi yaa bis jëndi aji wow min jën si ci xeetam wa min saa iri simaar yi ci mboolem meññet yi wala fawaak yi ak furwu yi wala nga ne payteef yi. Payteef muy baatu wolof bi. Mboolem xeeti meññet yeeg xeet doomi ñi ki orange ak pomme ak mandarine yooyu, bu fekkee lee daa tooy lee wow rek duñ nangu ngeen jaayante ko. Bi nga xam ne du weccee, waaye ndegam da ngeen koy weccee jaayante lañ koy tuddee. Su boobaa ndegam lee daa tooy lee wow rek duñ ko nangu ndax xamuñu la tooy moom bu wowoon nu muy toll. Moo tax mën naa waxoo moom mi maa bokk na ci la nga xam nu yee tereef na xam walis ko minal musaabana ngir xabante ga, mooy ngir naxante ga. Maanaam ak naxante da cay am ndax lee wow na xam nañ ni mu toll, lee tooy na xamuñu bu wowoon nu muy toll. Maanaam bay fu maaxloo majhoolin la, loolu nag dañ koy aaye. Wala yu baaxu deful jaay jusaafun ab jal bi ma kii jënd lu ñu natt min sin fii ca xeetam wa. Bu dee wenn xeet buñ natteelee ba xam nu mu toll mbaa ñu peese ko, duñ ko mën a jëndanteeg loo xam ne wenn xeet wi la te moom kenn nattu ko kenn peese wu ko. Ba tey loolu jaay lu ñu xam jënd lu ñu réere la, ndax xam nga leen ko natt ba xam ko mbaa ñu peese ko ba xam ko nga di ko jox nag koo xam la mu lay jox dañu ko jal rek noonu jotuñoo xam nu mu toll, loolu dañ koy aaye.
Wala jusaafun du caageenu jaay ab jal bi jusaafin jënde ab jal min sin fii ci aw xeetam illaa an yatabayyana ndare bu dafa bir, bir mooy feeñ alfadlu gën ga baynahuma ci seen diggante. Alfadlu mën nga ne ëpp ga itam ëpp mën na koo firi. In kaana ndem nekk na mimma di bokk ci la nga xam ne yajuusu dana dagan ak tafaadulu ëpplante fil jins ci xeet wa alwaaxidi wa di wenn minhu ci moom. Dañuy bañ sax nee na ngeen weccante ñaari jal, dañ koy tudde rek jaayante ñaari jal, maanaam kee joxeb jal kee joxeb jal, ku ne jël sa jalub moroom, nga xam ne kon bayhu majhoolin bi majhoolin la, jaay lu ñu umpale jënd lu ñu umpale moom lay doon. Lay tax ñu nangu ko day mooy ñaari sart. Benn ba mooy wóor nañ ne jal bee moo ëpp moroom ma. Ñaareel ba mooy xam nañ ne itam loolee bañut ëpplante. Te xam nga ne bu dee xeeti furwu yi payteef yi nga xam ne kenn mënu koo denc di ko dunde ak ñikki lujum yi, yooyu xam nga nangu na ëpplante. Kon bu doon lu mel noonu nag moom dañ xam ne benn jal bee moo ëpp moroom ma, la muy doon doon wenn xeet wa, kon du wàññi dara. Waaye nag bu fekkee ne mëneesuta xàmmee ban jal mooy ci ëpp moroom ma, ku nekk ci ñoom ñaar rek bëgg gën a muus sa moroom, fexe bëgg a jël ab jalam rek, mbaa boog loola di loo xam ne nanguwul ëppante, waaw su boobaa kon duñ nangu ñu jaayante ñaari jal yooyu, ku ne jël sa jalub moroom. Wala ba'sa ayut bi bayhi shay'i ci jaay dara alxaa'ibi luy aji fàddu xala sifati ci kaw melowa. Maanaam manees naa jaay loo xam ne teewut fa ñuy waxaalee ka jaayante, waaye dañuy sart nag fekkan ñu bokkoon ko gis ñoom ñaar mbaa boog ñu wax na mel. Te it dañuy bëgg ka nga xam ne mooy wax na mel bañ a doon kay jaay, ndax kay jaay moom mën naa mu wax ca melo woo xam ne bëgg a jaral tax ak bëgg njëggu bari, waaye demeewul noona. Te it loola bañ a sori lool lool. Buñ ko bëggee jaay jaay gu dog nga xam ne buñ xasee jaayante daal ku ne day dem moom, day aajowoo loola bañ a sori lool lool. De sax bu fekkee day jaayu xiyaar nga xam ne buñ ko jaayee itam ki nga xam ne mooy jënd moom bu demee ba gis te bëgg a wéyal wéyal Su bëggutu wéyal bàyyi loola kon sori ga du ci wàññi dara. Wala yuqadu deful teewal njëg nag fii ci moom bi shartin ci ab sart. Illa an yaqruba ndare bu dafa jege makaanuhu bérébam ba aw yàkkoona wala mu nekk mimma di bokk ci la nga xam ne yu mënu def na wóolu taxa yuruhoo soppikoom nga min daarin moo xam day kër aw ardin wala suuf aw shajarin wala ay garab fa yajuus kon dana dagan an naqdu teewal njëgg fii ci moom. Ci wàllu takk-takku teewal njëgg ak ñàkk teewal njëgg moom da ngay wax ne la ñuy jaay te nekku fa buñ ko dee jaayante jaayante ku dog, kon moom bu fekkee ne kooka day fay ci kaw coobareem rek, maanaam moom mi jënd daal fay ga muy fay ci kaw coobareem la, kenn sartu ko ca, kon moom dagan na fay ga muy fay ci coobareem rek. Bu fekkee dañoo bëgg a sart ne ko faaw da ngay fay nag moom dañuy sart loolu nekk suuf, mbaa bu fekkee du suuf moom mu bañ a sori. Mu bañ a sori nag mooy lu war a tolloog doxum ñaari fan ci jamono yi ñu taalifi téere yi. Kon bu dee suuf mbaa garab ak kër yu demee noonu moom mbaa mu jege noonu ñu ko waxee daañu nangu ñu sart ne faaw dañuy fay fi saasay saasa. Bu fekkee nag njaayante ga nekkul njaayante gu dog, dañuy jaay rek kaw xiyaar, maanaam moom muy jënd bu demee ba gis ko te bëgg a wéyal am njëndam wéyal, bu bëggul bàyyi, kooku moom saa yu teewalee rek mooy bu fayee fi saasa rek mu daal yàqu, doonte moo coobarewu teewal ga sax buy fay fi saasa rek mu yàqu. Kon yaar la yu bokkut. Bi ma waxan léegi la ñuy jaay nekku fa, waaye dañoo sart ne njaay mu dog lay doon, kii jënd sañuta deltu gannaaw, kooka dagan na mu fay ci kaw coobareem rek, nga xam ne kenn sartalu ko ne ko faaw nga fay. Bu dee coobareem rek moom sañ na ko. Buñ ko bëggee sartal ne ko faaw nga fay nag moom faaw loola daa war a nekk suuf ak lu na demee, mbaa bu fekkee du suuf mu bañ faa sori, nga xam ne ku jógoon jëm ca ci yooyu jamono du war a wees doxum ñaari fan nga àgg ca. Buñ ko dee jaayante nag ci kaw xiyaar, nga xam ne ku njaay gu dog, day ne buñ ko gisee rek moom mi jënd su bëggee jënd su bëggul bàyyi, kooku moom bu teewaloon ci kaw coobareem sax du ko tax a baax, bu ko coobaree woo teewal sax mu yàqu, faaw day aajowoo rek mu bañ a fay benn yoon, bañ a fay dara ba mu koy gis bay wéyal ak jëndam. Ba tey ci kaw takk rek mën nga ne la ñuy jaay te nekku fa ñetti xaaj la. Bu njëkk ba mooy nekku fa dañuy wax na mel rek ci buñ ko dee jaay, te it njaay ga njaay gu dog lay doon.
Nu jàppaale foofu nag ne bu fekkee la ñuy jaay teew na ca fa ñuy waxaale ka jëndante, te it mënees na ko ubbi gis ko te du yàqu, ubbi ko yomb, kon faaw dañ koy ubbi gis ko, waaye jaay ko rek ci wax na mu mel du doy. Bu naqaree ubbi gis nag ñu mën koo jaayante kon ci wax na mu mel, mu daldi yem ak la fa teewut.
Bu ñu dee sart ne faaw kii jënd day fay fa saasa, kon kay wax loolee ñuy jaay na mel bu mu doon kay jaay, na ko keneen wax, waaye kay jaay bu mu wax na mel, ndax kay jaay moom te daal di bëgg a wax melawu ëpp ndax bëgg njëg gu bari mbaa yu demee noona. Nde sax bu fekkee sart ñu ne kii jënd day fay fi saasa moom, kon duñ bañ kay jaay wax na mel, waaye nekkam jaay gu dog la te it dañoo sart ne kooku day fay fa saasa, kon kay wax na mel bu mu doon kay jaay. Te moom miy jënd ndegam dañuy wax rek li muy jënd na muy mel muy dégg, na nekk ku xam loola bu baax a baax, nga xam niñ koy melalee buñ ko waxee dana ko xam, ndax mën ngaa ubbile mbir ba nga xam ne biñ koy wax na mel it moom luy waxul fi yow ñooy moom luy waxul fi yow ñooyam. Xaaj bu njëkk bii nga xam ne mooy maa yu baaxu bi sifati xalal luzumi, xam nañ koy jaay ci kaw rek wax na mel te it njaay ga njaay gu dog la, kon Sart yi ma la ci wax na nga ko jàpp bu baax bu ca benn xët. Loolu ñetti xaaj yi ma la waxoon benn dong la ci. Ñaareel bi nag mooy la ñuy jaay te nekku fa, duñ wax na mel, dañuy waxaale ba juboo rek. Kii jënd nag dem ba gis, bu demee ba gis te bëgg jënd, bu bëggul bàyyi. Loolu mooy maa yu baaxu xalal xiyaari bir ru'yati. Kooku moom loola sori ak loola jege ñoo ci yemoo dong, ndegam moom day dem ba gis rek, bu ko jaralee mu wéy ci nañ waxaale woon ba juboo ci, bu ko jaral mu bàyyi, kooku moom dal nay dagan. Mu des nag benn bi ci des mooy li ñuy jaayante te nekku fi kat, moom miy jënd gisal na ko ba noppi, nga xam dañu sukkandikoo ci gis gam ko njëkk la gis, mooy maa yu baaxu xalaa ru'yatin saabiqatin. Kooku moom itam dagan na, doonte sax dañ koy jaay jaay gu dog, nga xam ne moom mi jënd sañ te deltu gannaaw du ca wàññi dara, ndegam moom gisal na ko bu baax a baax, xaman na mel te xam ne ni boobaa léegi moom soppiku fi, kon loolu baax na. Wal xuxdatu xuxda, xuxda wala fi waxuñu ko dara, waaye benn mooy gàddu mbaa responsabilité. Jaayisatun aji dagan la fi raqiiqi ci ay jaam, inisturi tat ndeem sarteef na ko, aw kaanat wala mu nekk jaariyatan di aji daw, mooy di aji xew bil baladi ci réew ma. Jamono yooyu nag moom jaam daa bari woon te bari àtte, moo tax nga di ko gis ci téere yi lool lool. Daa wax ne buñ dee jaayante jaam li ñuy wax xuxda nangu nañ ko. Xuxda mooy ñetti fan yi buñ ko waxee ba jaayante ko itam, li fa ñetti fan yi jeex lu ca xew rek jaaykat bi moo garanté, jëndkat bi moom moomagul dara. Benn ñu sàrtante ko nag ca ba ñuy jaayante mbaa mu xew ca béréb booba, lu ci mën doon rek su boobaa ñu daal di koy wéyal. Fa xuxdatu talaasi xuxday ñetti fan ab dabaanu gàddu ga fiihaa ca moom minal baaxi tukkee na ci aji jaay ja min kulli shay'in ci mépp mbir. Waaw, nee na xuxday ñetti fan mooy ñu wane ne li leen ñu am ñetti fan gannaaw buñ jaayantee ba noppi lu ci xew rek ki doon jaay moom la ci xewal, ni ki bu dee woon sax moo ñàkk waaye ki jënd moom moomagut. Loolu nag nee na lu ci xew yooyu jamono rek kon moom ma doon jaay moo gàddu loola, ka doon jënd day mel ni moomagut. Waxu datu sanati xoo day at nag minal junnooni day tukkee ci ndof wal jusaami ak ngaana wal barasi ak siti. Xoo daja mën nañ ko yàggal ba mat at bu fekkee dañu ragal ak ngaana feeñ ca wala ak ndof wala siti, ndax daa am yoo xam ne day feeñ ci ay jamono te du feeñ ci ay jamono. Ni ki am na ñoo xam ne seen ndof mi ngi leen di feeñ jamono yi ñamte ak yu demee noonu. Kon ndegam loolee ñu ca ragal muy ak ndof mbaa ngaana mbaa siti mën naa feeñ ci ay jamono te du feeñ ci ay jamono. Buñ defee xoo daja maanaam diiru at ba at ma dee te loolu feeñu ca, ah ñu xam ne kon loolu da ca amut. Bu ci naree feeñ kon dana feeñ ca diiru at ma. Kon nag buñ ci ragalee yi mën nañoo dogu ci ne buñ jaayantee ba àggal ba keroog muy am at lu ci xew rek moom miy jaay moo ñàkk waaye moom miy jënd moom yoonam nekku ca. Wala ba asa ayut bi salami ci salam le fil xoroodi ci xeeti marchandise yi war raqiiqi ak ay jaam wal xayawaani ak ndundat wal taxaami ak ñam wal idaami ak randaay. Randaay mooy lu ñuy safale cin lu ñuy neexale ak togg. Bi sifatin ci aw melo maaloo mat mu di wuñ xam wa ajalin akub àpp maaloo mu di wuñ xam. Salam lu am solo la, maanaam mooy kii jaay moom li nga bëgg amu ko waaye juboo ngeen ci njëg sàngam, nga wax ko li nga bëgg nag mu wutal la ko jox la ko ci délai sàngam. Kon loolu nga xam ne kon njaay la moo xam ne njëg ga day jiitu la ñuy jënd. Fi toll ni nangu nañ nga juboo kenn ci jox ko ak njëg, buñ demee ba nawet bi jeex ba gerte ñor mu jox la nangam ci gerte, mbaa bu dugub ñoree mu jox la nangam ci dugub, mbaa bu sëb ñoree mu jox la nangam ci sëb. Moom daal lu mën doon loo xam ne nii ki ngay waxal mën na koo am rek, ngeen sàkk waxtu woo xam ne ca la war a amee, mën ngeen a juboo ci njëg goo xam ne moom ko koy fay. Bu ci àggee nag yow dañ koy fay moom léegi, bu ko defee moom nag buñ ci àggee mu jox la ko. Boo dee xool ci ñaari téere addis yi gën a wér ci téere addis yi, ñëw na ca ku baax ki sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ne man aslama fal yuslim fi kaylin maalumin wa wasnin maalumin ila ajalin maalumin. Moo tax kon ñu xam ne salam moom Dara nekku ca. Boroom xam-xami fiq yi nag bu ñuy gëstu addis boobu di ko saraa dañuy wàññi sart ya ba mat juróom-ñaar. Ba ci jëkk mooy dañ daal di joxe njëgg mbaa boog luñ ko yeexe yeexe bu weesu ñetti fan. Ñetti fan nag moom buñ ko ko yeexee du aay, doon ci sax daa sart ne bala ma la koo jox, bala ma laa jox njëg gi mat ñetti fan it du wàññi dara moom. Benn sart ngoog. Ñaareel bi mooy lam koy wutali bu mu nekk jëmm ju ràññee ko joo xam ne diwa ko yore mbaa béréb sàngam la nekk, déedéet. Lam koy wutloo day nekk lu mu gàddu ci loosam rek wuti ko ba am ko yët ko ko. Loolu moo tax sala mëni su ko def ci wutlu kër mbaa pàkk, ndax nañ war a ràññeele bañ xam kër ga mu bëgg mbaa pàkk ba mu bëgg moom bu ñu ko defee rek mu daal di ràññee ko. Te dañoo bëgg salam nekk loo xam ne kooko dafa gàddu ci loosam rek wuti ko ba am ko, waaye du nekk jëmm ju ñu ràññeel. Ñetteel ba mooy nañ ko sàkkal délai bu mu ko war a yót. Délai ba nag lu mu néew néew, bu fekkee ne dëkk biñ ko waxantee ba juboo ca fa la ko war a joxe loola, délai ba lu mu néew néew na mat genn wàllu weer, marché bi ñëw fi ñëwati fi. Bu fekkee itam fam ko koy joxe du ci jëmmi dëkk boobu, waaye fam ko koy joxe daa jege dëkk ba toll ci doxub benn fan rek mbaa lu ni mel, ba tey faaw rek kon na demee ba mat genn wàllu weer. Su fekkee nag fi mu koy fayee njëg gi ak dëkk ba mu ko war a joxe lam koy wutloo du benn, sore nañu, kon duñu sart délai bi mat genn wàllu weer. Moom kay dañuy sart diir boo xam ne daañu mën dem ba ca dëkk boobee mu joxe ko ko foofa rek mu daal di baax. Ñeenteel mooy loolee mu koy wutloo na nekk luñ mën a am, nga xam ne waxtu ñu wax daal moom buñ ci àggee dana mën a am. Bu àdduna doxee nam daa doxee rek daal moom loola dana mën a am. Loolu mooy ñeenteel. Juróomeel mooy la muy wutlu nañ ko takk bu baax a baax ci bu dee lu ñu natt ñu wax na mu war a toll ci natt, bu dee lu ñuy peese ñu wax na mu war a toll ci peese, bu dee lu ñu wàññi mu wax na mu war a toll ci wàññi. Te it bépp melo boo xam ne bu ci amee dana tax loola war a seer wala loola war a yomb, dañ ko ca leeral bu baax a baax, ndax ndegam day fay njëg, lépp luy tax njëg ga seer mbaa njëg ga war a yomb rek war nañ ko caa leeral bu baax a baax. Juróom benneel mooy la muy wutlu ak lañ koy wutal bu mu doon mukk xeetu ñam, bu mu doon mukk itam xeetu wurus ak xaalis. Ndax bu doonee yaari ñam nga xam ne ñam lay joxe ci njëg di wut lu ñam, day mel ne kon jaay ñam jënd ñam te nekkul loxoog loxo. Moo tax di tax ñu wax ne it bu mu doon yaari kee, maanaam bu mu joxe dara ci wurus mbaa xaalis te wutlu dara ci wurus mbaa xaalis, loolu mooy day mel ne kon weccet wu nekkul loxoog loxo, ndax xam nga ne day joxe njëg gi ñu sàkk délai buñ koy wutal la muy wutlu. Kon nag bu doonee yaari kee yi, maanaam la muy joxe nekk xeetu wurus mbaa xaalis, la muy wutlu doon loola, day mel ne kon weccet wu nekkut loxo ak loxo. Juróom-ñaareel nag mooy faaw dañuy sart la muy joxe muy njëg na wuuteeg la nga xam ne moom lay wutlu ji. Dañuy bañ la muy joxe muy njëg mu bokk ak xeetu la muy wutlu ji. Niki mu joxe am xar di wutlu jim xar, wala mu joxe gëléem di wutlu gëléem, wala mu joxe sareet di wutlu sareet, mbaa mu joxe rajo di wutlu rajo. Moom daal faaw la muy joxe muy njëg ak la muy wutlu ji dañoo war a wuute, waruñoo bokk wenn xeet. Lu may nag ñoo bokk wenn xeet waaye am na lu tax ñu gënante lool lool, wala ñu wuute ay njariñ lool lool ba nga xamee ne daanaka mënees naa wax ne bokkatuñ xeet. Niki mu joxe fasu course di wutlu fas wu ñuy takk watiir mbaa fas wu ñuy bayee ca tool ya.
Lu mel noonu dëgg la sax ñoo bokk aw xeet, waaye njariñ ya dem na ba wuute lool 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 ba def ko lu mel yaari xeet. Loolu nag bari na booy jàng téere yi ci des moom daañu la andil luy tax la nekkoon wenn xeet soppiku yaari xeet ba nga mën caa salamle, waaye nag téere bi téere bi tàmbali rek la, foofu la ci yem. Wayu xajjilu te muy gaawe rësal maali capital ba, waaye mooy njëgg rek, aw yu axiruhu wala mu koy yeexe ila misli yawmayni ba ci kem ñaari fan, aw salaasatin wala ñett, wa in kaana ak doonte nekkoon na bi shartin ci ab sart. Faaw day aajowoo moom miy jënd mu daal di joxe njëgug la muy wutlu, mbaa boog lu mu ko yeexe yeexe na toll ci ñaari fan mbaa ñett. Sañ na koo yeexe nag lu toll ne ñetti fan, doonte sax daa waxal kooka cib sart ne ko bala ma laa jox njëg gi nu am ñetti fan, koy du ko tee baax. Wa ajalu salami appub salam ahabu lu gën a sopp ilinaa jëm ci nun Malik añ yekkoon mooy mu nekk 15 di 15 yow man ci ay fan, aw xalaa an yuqbata wala ci sart bu dee fi ko ngëbe bi baladin ci ab dëkk aaxara baneen. Wa in kaanat ak doonte nekkoon na masaafatuhoo diiram ba yow may ni di ñaari fan aw salaasatun wala muy ñett. Daa wax ne àppub salam lanu gënal mooy na mat 15 fan, waaye ahabu jooju du rek dañ lay tànnloo bu la neexee def bu la neexee bàyyi, déedéet. Say boo jàpp li gën a wóor rek mooy bu fekkee béréb ba nga ko fayee njëgg mu war laa wutali loolee nga bëgg, fa la lay joxe loolee ba tey, kon dañuy sart moom àpp salam ba na mat genn wàllu weer ni ma ko waxe woon léegi. Bu fekkee it du ca jëmmi dëkk booba, mooy du ci jëmmi béréb booba la la koy joxe, waaye foofa dafa jege matul doxum ñaari fan, maanaam fu ngeen ko waxantee ba juboo ak fam la koy joxe matul doxum ñaari fan, dañ koy jàppee ne benn béréb, kon ba tey délai ba na mat 15 fan. Bu fekkee nag fam lay joxe li nga koy wutloo ak dëkk bi ngeen xam ne ci ngeen ko waxante woon ba juboo ca sore nañu, mat na doxum ñaari fan ba mu ëpp ko, kon duñ sartu délai salam bi mat 15 fan, déedéet, moom kay nañ sart rek ab diir boo xam ne da ngeen mën a bàyyi ko fii dem foofee mu la koy joxe, mu jox la ko fa. Te itam nag nga dolli ca ngeen sartante ne da ngay daal jóg dem rek mu daal la koy jox. Bu ngeen ko sartante itam da ngeen ko sart ngeen defe ko na mooy daal jóg dem wuti béréb booba ngir mu jox la li nga ko doon wutloo. Te it dañuy sart fi ngeen di bàyyi ko ak fa ngeen jëm, nga xam ne fa la la war a joxe li nga ko doon wutloo, nañ mën a takk dox ba. Léegi bu dee dañ koy war ci oto mbaa ci saxaar mbaa ci xeeti fas yeeg watiire yooyu yépp baax na, ndax loolu mënees na koo takk ne foofu daal mënees na koo dox ci diir sàngam. Bu fekkoon ne ci géej la it, waaye gaal ya fay dem gaal yi moteur lañu, ba tey des na mën a takk diir bi gaal gi war a dox foofa. Waaye nag bu fekkoon ne ci ndox ngeen di aw te gaal yoo leen di yóbbu ngelaw rek moo koy ëf muy dem, nga xam ne su ngelaw li baree seenub dem gaaw, bu ngelaw amut mbaa ngelaw la néew seenub dox yeex, lu mel noonu kon boobu sart xëtt na. Te it ngeen sartante ne su ngeen di àgg ci béréb boobu rek mu daal di la koy jox fa saasay saasa. Bu ci sart yi dajee daal moom duñu ne faaw na deleb salam ba mat 15 fan. Moom bu doonoon ñaari fan ba ñett ne mu ko waxee it dara nekku ca. Waaye nag bu benn sart ci sart yi xëttee rek moom saye boo àpp salam ba ngeen def ko 15 fan. Boo xoolee sara ba mu naa la illa an yuqbada bi baladin ka yawmayni fala yushtaratu nisfu shahri bal yakfi an yakuna al ajalu masafata ma bayna al baladayni lakin bi shurut an yadxula ala qabdihi bi mujarradi al wusuli ila al balad wa an yakuna ala masafati yawmayni fa akthar Wa an yushtarata fi lxaqdi alxuruju fawran wa yaxruja al muslimu bil fi'li wa an yakuna safaru fi l barri aw fi l baxri bi xayri riixin kal munxadirina fa in inxarama shartun min hadihi fala yasixu at-ta'jilu illa bi nisfi shahri fa aksar. Nga seetlu ne bu ca sarte dajee ba ñu ne àpp salam ba mën naa bañ a mat 15 fan, kon kat moom mi joxe njëg gi muy kii jënd day fay fa saasa mbaa lum koy yeexe yeexe bu mu weesu benn fan. Lañu waxoon ci man koo yeexe 3 fan dal nay deñ. Leemu ca teg nag moom bu mu soppi la nga xaman dane wa man aslama ku salamle ila salaasati ayaamin jëm ci 3 fan yaqbiduhu tey dana ko ngëbe bi baladin ci ab dëkk aslama bopp salamle na fii ci moom faqad ajaasahu daganal na ko xayru waahid ku dul kenn mooy lu ëpp kenn rek minal xulamaay ci way xam ñi wa karihahoo te sib ko aaxaroona ñeneen. Nee na bu fekkee ne béréb bi nga xam ne fi ngeen wàqante salam bi ba juboo ja fa la lay joxe li nga koy wutloo ji, te it délai ba da ngeen koo gàttal ba toll ci 3 fan rek ak lu demee noonu. Mu ne am nañu ne loola dara sikku ca ndegam rek mënees na faa am loola baax na. Ñenn ñu sib ko, ña ko sib moom ndax sibuk araamal la wala sibuk sib rek la yem ci. Wax ja gën a wóor mooy lañ la waxoon rek, bu fekkee ne daal dëkk bi nga xam ne ci nga ko fayee njëg gi ngeen wàqantee ko fi fa la lay joxe la nga koy wutloo ji, kon faaw rek na ab salam ba mat 15 fan bi kenn wàllu weer. Su fekkee ne nag beneen dëkk la lay joxe li nga koy wutloo te digganteem ak dëkk bii mat na doxub 2 fan baa mu ëpp ko, bu ca boolee sart yi ñu waxoon léegi léegi léegi, kon ab salam ba du aajowoo muy mat 15 fan ñin ko leerale woon léegi. Jàppal loolu nag te bañ ko wacc mooy li wóor. Wala yajuusu du dagan ay yekkoona bu nekkee rasul maali capital ba mooy njëgg rek la jublu ci capital ba min jën sima di bokk ci xeetu la nga xam ne aslama salam le na fii ci moom wala uslima salam leef na fii ca moom. Ci gàttal daal wala yuslamu deful salam le shay'un dara fii jën sii ci aw xeetam aw fiima wala ci loo xam ne yaqrubu dana jege minhu ci moom. Wax nan ko léegi ci sart yi, dañuy bañ la ngay joxe muy njëg mu bokk xeetu la ngay wutlu ji, dañoo war a wuute rek moom. Leeraloon nan nag ne su fekkee wenn xeet wala itam na njariñ ya wuute wuute ba nga xam ne daanaka doonatuñu wenn xeet. Kon li ngay joxe ci njëg ak la ngay wutlu ji bu mu doon wenn xeet, bu mu doon tam yaar yu jege lool lool ba mel ne wenn xeet. Illa an yuqridahu ndare bu da koo lebal shay'an dara fi mislihi ci am kemam sifatan ci aw melo wa miqdaaran ak ci ab kem wan na foo te fekk njariñ la lil mutasallifi ñeel na aji leb ja. Nee na boo koy jox loo xam ne ngaa bëgg mu andil la lu mel noonu ñu bokk wenn xeet, kon da ngeen koy bañ a wooye salam, buñ ko wooyee salam rek mu yàqu, kon dañ koy wooye xard. Kon loo koy jox tam lay delloo si lu toll noonu rek, bu ngeen ko wooyee xardu te bañ koo wooyee salam mu baax. Waaye nag ci sartu sart ba nga waxan ci xard am ca, nga xam ne kañuy jox muy yóbbu mooy ab féetewoo njariñ la, waaye kay joxe moom du ci am benn njariñ. Bu demee noonu moom ba ci yaari ñam yi sax wala yaari kee yi buñ ko tuddee xardu mu daal di baax, ndax xardu mënees na ko ci ñam ak ñam, mënees na ko ci wurus ak wurus, mënees na ko ci xaalis ak xaalis, ndax mooy rek li nga wax kooka loru na ca loola nga abal ko mu delloo si la lu toll noona, ñu yemoo képp ci tolluwaay, yemoo képp ci qualité. Waaye kat bu doonee ñam ak ñam wala wurus ak wurus mbaa xaalis ak xaalis mbaa sax xaalis ak wurus ñu safaanoo, lu mu ci mën doon rek buñ ko wooyee xard lay door a dagan. Waaye buñ ko tuddee jaayante Wala ñu tudde ko salam, wala ñu bañ a wax dara dara dara, mu daal di yàqu. Ndax day mel ne kon bu dee yaari ñam yi day doon jaay ñam jënd ñam te nekkut loxo ak loxo. Bu dee yaari kee yi muy wurus ak xaalis day mel ne kon wecciku boo xam nekkut loxo ak loxo.